Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci wàllu élection yi nga xam ne génn nañ ko ci sunu élection yi nga xam ne dañuy tànn ay député yu nu toogal ca ndawi réew yi. Waaye nag dinaa ci defal taxaw seetlu bi spécial Ousmane Sonko, mention spéciale. Noonu la xanaa de. Maa ngi jégalu bu baax nag, baati français yeeg arabe yëpp, xam ngeen ne waxoon naa leen ko fi, xam ngeen ne waa ji moom Yàlla rek moo ciy def sutura, waaye doonut ku war a wax sax, ci ñi war a noppi laa bokk. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki ni muy jànge wax ni la war a jànge noppi, ni la war a jànge noppi. Ñun nag dañoo war na bokk ci ñi noppi far ñu gën a yëkkati ko làmmiñ ñëpp, gën koo xumbule, gën koo foorale, te wax ji la Yàlla xam doy na daal. Waaye yéen ñiy déglu nag, yéen Yàlla da leen a defal ay noppi garmi, Yàlla defal leen nopp yoo xamante ni wax dëgg Yàlla man ngeen a dégg ay wax, waaye bu ngeen noppee nag ni ngeen koy def mooy rafetal ko. Ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen gërëm, te loolu la Alxuraan santaane. Mbokk yi, élection yi Ousmane Sonko daf cee def lu rëy rëy rëy, nga xam ne tey bu Ousmane Sonko demut woon élection, maanaam élection yu gën a géey yi kenn du ko xam ci àdduna bi, yu gën a géey yi gën koo ñàkk xorom, gën koo ñàkk dignité la élection yi naroon a demee. Ànd ak loola lépp nag, wax dëgg Yàlla, Ousmane effort bi mu def ba mu jógee ne dafa dugg ci politique ba léegi, ambition bu mat a mat a mat la ko jox, ak ju mat a mat la ko jox, taxaw di xeex. Xam na ne àdduna pour nga am fi dara da ngay taxaw xeex deewoo pour nga jéem koo am, rawatina ci wàllu politique. Politique moom faaw rek nga jóg ngir fas yéene, surtout nag nga am li nga xam ne moo ambition boo xamante mooy ambition soppi réew mi, li fi nekk baaxul nga bëgg koo soppi, loolu faw nga jóg. Bokk na ci li mu daj ci élection yi nga xam ne wax naa ko, bu demut woon élection moom élection yu ñàkk xorom la. Waaye élection yi ku xool ni mu demee xam ne du woon élection sax yu waroon a am. Aminata Tall, du ngeen ko fàtte, tëb na fii jóg wax ne lii moom duy élection, nañ ko tudde leneen waaye lu bokkut ak élection. Élection yoo xam ne dañuy wax ne suppléant xaw ma yi titulaire yi du ñu dem, remplaçant yi ñooy dem. Loolu kenn xamu ko, mësut am nag ci élection yi Sénégal, mësut am. Ñu xëy xëy ne ñii ñi jiite woon liste bi ñoom duñ dem, ñi topp ci ñoom ñooy dem. Maanaam buñ ko doon wax, remplaçant yi ñooy fubal, ñooy ànd ak titulaire yële, ànd ak ñoom fubal. Ñu dóor leen dóor yu metti nag, wax dëgg Yàlla, loolu lañ ko mën a tuddee nag, dóor la war a doon. Ndax bu fekkee yow da nga ne ñii duñu dem, da nga leen a ragal ba éliminer leen ne duñ dem, ñoom seeni remplace ñu indi ko, ñoom ñu gañe la. Bu nu waxee baatu gañe, bu kenn wax ne kii xamul li muy wax, waaye gañe loo xamante ni victoire la pour opposition benn bu fi mas a dem bu mas a éliminer nii ci ñi ngay àndal wala nitu état amul. Loola te ñi ko def seeni remplaçant ñoo éliminer nii seeni titulaire. Loolu jàpp naa mësut am. Mësul ami tamit koo xamante ni dem nga nekk assemblée te dem fa te amoo majorité, amoo li ngay wax majorité la, xaw ma noonu koy waxee, amoo ko. Loolu moom mi ngi soog a am. Loolu nag grâce Ousmane Sonko. Dëgg la nag, du ma jël lépp teg ko ci kawam ne moom la, mais nag moom mooy force bi nag. Te loolu jàpp naa ne ñëpp nangul nan ko, ñu nit nangul nan ko. Te daa réglé élection yi, dafa réglé yu bari. Réglé na troisième mandat yi nga xam ne ñu ngi ko doon jaax-jaaxle. Ku ñeme sa mbal sampal sa ndënd, ku samp sa ndënd ne troisième mandat, jàpp naa ne di nga ci bëgg a génn, doo ci mën a génn. Jàpp naa ne problème bi réglé wu na ci askanu Sénégal. Ousmane Sonko daf doon wax ne jóg leen yéen sénégalais yi. Moom wax dëgg Yàlla, xeexam li tax mu neex mooy xeexut ngir làqutu ci ginnaaw ay nit wala ay sëriñ.
Waxuma sëriñ, su ma waxee sëriñ mooy ñaankat yeeg ak làqatu ci ay xaalis ak làqatu ci ay yeneen, waaye dafa làqatu ci ginnaaw peuple bi. Ci peuple bi la làqatu, ñu génne ko. Xam nga nag fal ak folle nag moom, bu Yàlla génnee nag moom, peuple ñoo koy def. Te Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, wane na loo xamante ni peuple bi moom jël nañ seeni décision yoo xamante ne xaarunu ci ma Sàmba, xaarunu ci ma Demba. Beneen bi ci des, Ousmane réglé waale na woon na ay problème yu rëy, ay gone yu ndaw yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mosunoo xalaat sax ne dañuy dem assemblée, mu yóbbu leen assemblée, gunge leen ba teg leen ci siège yi nga xam ne fa la ñuy dogale, fa la ñuy àtte, ne leen réew mi xale yi nañ jël seen wàll, danoo am àq ci réew mi. Te danoo wax ne 100 boo jël ci Sénégalais yi, 70 yi ay gone lan. Loolu jàpp naa ne mii mi waxoon na ko. Gone yooyu nag ñoo jël réew mi bëgg koo nangu ci mag ñi ko yoroon. Xam nga ne kun la ne Moustapha Niass mi ngi ci réew mi di xëccoo, nekk ci doo di kii noppalu ji. Ablaye Wade ngi nii nekk fi di mag, ñëpp naa na noppalu ji. Wax dëgg Yàlla, léegi nag mën na noo noppalu. Ousmane ne leen xaar leen tuuti rek, attan tuuti, ma indi gone yi, buñ xamee nag bu boobaa ñu jéem a noppalu ji. Beneen bi ci des, campagne bii benn dërëm boo xamante ni Ousmane Sonko génne na ko ngir jox ko askan wi amul. Contraire bi sax, nit ñi ñooy jël seeni xaalis di ko jox, ñenn ñi di ko tudde ay doom, ñenn ñi saako soble, ñenn ñi di ko kar, bëgg ko bëgg ko mu jaral leen loo xamante ni nag ba histoire politique amee ba léegi bokk aw ñu mu ko jaral amut. Ay 4 heures du matin, ànd kook taw, ànd kook naaj, ànd kook xiin, ànd ko nga jël sa alal di ci def, loolu bariwul. Ñi fi jot réew ñi ñëpp àggunu fii mu àgg. Kon loolu réglé na problème bu rëy rëy rëy. Réglé waale na fi tamit problème mu parti Macky Sall. Macky Sall, ñi ko nekkal ci partem léegi xam na ñi ko doon liggéeyal ak ñi ko liggéeyalut, xam na ñi ko liggéeyal ak ñi ko liggéeyalut. Xam na ne Mansour Faye da doon nelaw, rakkam Aliou Sall da doon nelaw, waaja nekk fële nu mu tuddati, Idriss Seck moomu jël day nelaw, Bamba Fall day nelaw, ñu bare bare, kii Ndooy, waa ji Ndooy day nelaw, Aminata Mbengue Ndiaye ma ngay nelaw fële ca Louga. Xam naa Gaston yi tamit war nañ koo wax dëgg Yàlla, yow di protéger sa mag, xaw ma sa rak, ñi ci des nga ne bin laale Aminata Tall ne nangam lu nekk yekk nga ko. Barki démb ñu ne la Moustapha Diop, nga ne Moustapha Diop dafa war a respecté Aminata Tall. Yow respecté woo jigéen ñi jàmbur yi, bëgg ñu respecté sa jigéen. Ah waaye sa Gaston nag, seetal li ngay wax. Ni nga amee ay jigéen càmmañ wala jigéen ni la ko ñëpp amee. Yow it respecté jigéen ñi jàmbur yi. Aminata Tall am na càmmañ, respecté ko. Keneen noonu, keneen noonu, kun wax nga wax ko. Beneen bi ci desaat, Guy Marius Sagna, xoolal ni ko askan wi wutali métier, wutal ko métier. Fii la doon li mu doon liggéeyal, moo tax wolof yi di wax ne ñaq du réer boroom. Gis nga Guy Marius Sagna li mu sonnal askanu Sénégal, xamoon na ne faaw lii dina ko am, te lii benn escalier la, benn escalier. Guy li lay wax ne la Guy ku dëggu la, mooy koo xam bu nu yokkee courant bi nga jóg, bu nu yokkee ndox mi nga jóg. Yenn saa yi ay nit sax am manifestation, am problème, yow yaay jiite xeex boobu, combat boobu. Kaso moom ragaloo ko ngir ginnaaw li ngay xeex dëgg la rek, ragaloo kaso. Waxtu wu nekk yaa ngi pare, yow pare nga, yow ñu yeela ne la kënk nga ne wëy, ñu ne la police la soxla. Amoo problème boobu. Li nga am problème mooy gis réew mi nekk ci benn guta boo xamante ni vraiment yàlla na ko palaasam bi jik mu doon njiglaayam, yeneen topp ci. Xoolale tamit daraje Idriss Seck ni mu wàññikoo ci Sénégalais yi, ni mu wàññikoo sëñ bi jéggi na dayoo. Nga xam ne Idi dafa am complexe sax génn ci Sénégalais yi, mënatut a wax ak Sénégalais yi, mënatut a xool Sénégalais yi bët. Lu ko jar koo xamante ni sa njàng, sa yaakaar da maanaam ki gën a lor aw askanam mooy Idriss Seck. Li ko nit ñi yéene woon, li ko nit ñi ëmbaloon ci cofeel ak ëmbal ko ko, wallaay mësuñu ko ëmbal sax koo xam ñii fi nekk ay président. Waaye loolu lépp nga xëy tooñ, waxuma la tooñ ki tooñ nit ñi, waaye da ngaa tooñ sa bopp, tooñ nit ñi. Waaye nag Yàlla fay na la li Sëñ Tuubaa waxoon ne ba ma ñamee ñu tooñ ma, ma muñ, Yàlla fay ma, fayul ma. Waaye ñu ni tamit di wax dëgg Yàlla, Yàlla fay nanu, fayul nanu, ndax da nga noo tooñ, tooñ sa bopp. Te yaa ko fi waxoon, nee nga woon sëriñ bi nee na Sëñ Tuubaa, genn góor nee na la Sëñ Tuubaa loo muus muus mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax. Nit ñi tamit gis nga leen rek, mënoo le kenn mën leen a nax.
Benn bi ci des, Aly Ngouille Ndiaye ak Penda Mbow, gis naa ne wax dëgg Yàlla seeni discours sax, Aly Ngouille moom fekkoon kenn ku koy conseil ñeme naa ko wala ma ñeme ko, dama koy wax ne ko demal nga wuti sa yëfi bopp. Élection député yii dafa waroon a dem, dafa waroon a dem wuti député boppam. Nanu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ay askan ak ay xeet ak ay nangam, ku nekk am nga àq laaj réew mi. Réew mi kenn donnuwu ko, kenn xeexul ci nguur ba jël ko, kenn donnuwu ko ci gi. Danoo wax ba jot ñi ko ñi fi toog, danoo wax ba jot wi lanu waxe ba jot yi. Am nga moyen yooyu yëpp, mën ngaa wax, mën ngaa def lépp. Demal nga laaj ci réew mi, dem wuti sa bopp. Loolu xale yi di wax di gëm sa bopp. Touba ngi nii taalibe nga, Touba ngi nii viddi, benn homme politique nekku fi fi ñu toll, benn homme politique xanaa demooy Sonko moo fi nekk fi ñu toll. Mën nga fee jël sa wërsëg, mën nga fee jël sa wërsëg. Demal nga liggéey, nit ñi nekk ci sa ginnaaw, ñenn ñi jàppale la, say mbokk jàppale la. Ku fi laaj réew mi, say mbokk ñoo lay jàppale. Thérèse Faye nee na fii lan sose woon, Fatick lan sose woon, ku ko laal laal Siin. Yow it ku la laal laaj laal Njàmbur, xaw ma Njàmbur, xaw ma sa dëkk Jolof. Demal nga jéem a liggéey, wax de Yàlla, bokk nga ci réew mi. Loolu ni gone yi di wax garmi nga, garmi nga, laaj réew mi. Li ci des nag mooy garmi gi pour mu mat, mooy demal nga laaj ni ko nit ñi di laaj, nga laaj sa wàll. Bu la Yàlla joxee sens nga am ko. Mais toppe rek nii tamit, wax dëgg Yàlla, loolu kenn xamul lu mu doon. Mimi Touré moom, loolu fi kii waxoon ne delloo na ko di Yàlla am victoire ba noppi, victoire bi mënoo koo feetu, mënoo ko feetu ci biir néeg saal. Boo toogee sa néeg di ko feetu du neex, boo génnee ci mbedd mi mu gën a naqare, boo demee ci public bi mu gën a naqare. Victoire bi ban victoire la? Victoire boo mënoo toog, boo toogoon yow dong wéet ni nga gañee sax, da nga koy mujj complexe ngay am. Boo génnee ci biti yaa ngi xool nan la la nit ñi xoole. Xoolal Mimi bi muy dikk déclaration, on a gagné, on a gagné. Sëñ bi nuyu nit ñi, maanaam kenn da ngay wax ni kii ndax Mimi amul lum fàtte ci kër ga di ko xalaat ni. Di Yàlla, Yàlla Yàlla defal jàmm Ousmane Sonko, defal ko mboolem waa réew mi. Ñu ngi taxawlu fii ci taxaw seetlu bi di ñaan Yàlla may nu mujj gu rafet te Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.